Toog naa ab diir nag defuma massage ba daaw ma feebar. Tëdd naa fi lu mat weer ak genn wàll, def naa ci mois de mars. Feebar bu métti woon torop. Ba benn jamono ma envisagé woon sax génn réew mi. Ñii ma toogal nii xam nañ ko, samay soxna xam nañ ko, parce que dañ ma ne woon am na loo xam ne ci li am ci sa cervical yi mën nañ ko opérer léegi te du am risque. Bi ma demee gis samay médecin, dañ ma ne bul jël risque boobu mukk, parce que gis nañ ñu essayé laal loolu ci ay opération, fa la ñu jógee tétraplégique ba léegi wala ñu paraplégique, parce que dafa jege trop yenn nerfs yu sensible yi. Waaye hygiène de vie bi ñu la santoon, na nga dellu ci loola, ndax nee nga ñu gëj ngaa def say séance de massage yu demee noonu. Bañ ci jógee, suñu benn médecin, docteur Cissé, moo ma ñëw jël fii sama kër, yóbbu ma fii ci corniche bi gannaaw Imot Sen. Am na fa benn complexe bu fa ne, ñu ma tudd borom waaye xam ngeen ko. Ñu dem foofu, muy complexe bu macha Allah, ñu ne dem essayer foofu. Bi ñu demee def fa benn séance, ñu am foofu benn masseur coréen bu ay, ñu def fa séance bu baax. Ba ñu paree war a fay, bi ñu ma waxee lañ fay fay, wax dëgg Yàlla baax na trop, macha Allah, waaye benn séance de massage nga war cee fay lu ëpp 200 000 francs. Ca laa ni docteur, man opposant la, aw ma xaalis. Loo xam ne war naa ko def nu mu tuuti tuuti benn yoon ci weer wi, mënuma ci fay ay 200 000 francs. Ci la ma sama benn xamee ñu ciy waxtaan, mu ne ma man de am naa fu may defee fii samay séance, te institut bu légal la, am ay kayitam reconnaissance su état, di institut bu set, institut bu responsable, te ka ko moom ak jëkkëram ak ay doomam ñoom ñëpp ñi ngi dëkk ci biir. Ma ne ko ah, loolu de war naa dem xool. Bu ma demee xool bu méngoog li ma xalaat, ma dem def foofu samay séance. Ba ma demee ñu recevoir ma, ma visité, ñu xool dugg, ma gis ni vraiment macha Allah, ñu woon ma seen agrément bi leen état jox, ne leen jox mat ngeen lañ leen doyee pour mun a def des séances de massage thérapeutique, mooy massage u faju. Parce que dama bëgg a xamal ñépp ni man faju moo tax may def massage. Jox ma ne ma lii mun nga ko def foofu. Ba ma ñëwee bëgg a def séance, dama leen ni ndax am ngeen masseur? Ñu ne ma ah, wax dëgg Yàlla fii ay masseuse moo fi nekk, mais nous sommes très professionnels te massage thérapeutique la ñuy def. May leen ma dinaa dellu si ñu xool. Bi ma génnee dama woo sama benn oustaz, ma ne ko ah, man de bëgg naa massé wu, parce que sama médecin moo ma ko digal ci cadre ay jàngoro yu ma yor yu ma sonnal. Waaye nag bi ma demee ci bërëb sàngam ay jigéen ñoo fay maase, loolu loo ci xam? Mu ne ma su dee faju moo la tax a jóg, loolu aayul ci diine. Dafa mel ni jigéen bu dem seeti un gynécologue, wala nga dem hôpital feebar, ki la war a opérer wala ki la war a jëlal sa der wala nangam nangam, jigéen la, kooku faju la. Kon demal nga faju ji. Ci laa dem 2 jours plus tard def sama première séance. Kon li tax ma dem foofu, benn bi mooy du un institut clandestin, institut bu am agrément la, état bi reconnaître ko, mu ne fang ci quartier bi, nëbbatuwul, def tableau ne fii dañ fiy def massage, daal di def ay numéro de téléphone am fixe ak nu mu tudd kii. Ba pare famille bi moom mbir mi nekk foofu dëkk fa. Saa su ma demaan foofu pour masser wu, ci salon bi laa leen di fekk ñu toog, ma nuyonteeg ñoom dugg. Kon te boole ko institut boo xam ne am na ay caméra de massage, ay caméra de surveillance, am ko ci bunt bi, am ko ci biir. Kon su doon kuy dem uti lu dul yoon, doo dem ci institut bu ni mel. Ñu dem fa Def fa ay séance de massage. Mosuma faa def massage boo xam ne exigé wu ma sax que ñaari masseuse nekk ci salle bi. Ba bu mujj boobu ñuy wax nii, ñaari nit ñoo nekkoon ci salle bi ñoo ma massé. Kon defuñu fa woon lu bon te mosuñu ko faa def, dañoo dem pour faju ji. Ci cadre boobu la ñu fajoo, dem suñu yoon. Nee nañu dafa dem 21 heures. Naam, dem naa fa 21 heures parce que li ma yëg ci sama yaram ba xam ni war naa dem defi sama séance de massage, man maa ko xam. Te it yoon may na ma ma génn 21 heures. Ba ma fay dugg, 21 heures jotagul. Ba ma fay dugg, 21 heures jotagul, waaye yoon may na ma man ma mun a génn 21 heures. Tey su ma toogoon jékki-jékki am malaise, damay taal sa moto dem faju ji, dem hôpital. Kon kooku du ay wax yu am solo. Ñëw naa, fekk naa fa ay nit, nuyoo naa comme ni ma ko daan defee, laaj ñaari nit. Ñaari nit ñooy ñëw, may leen 10 minutes laa leen may parce que dama yàkkamti, dafa am ñu war a dem defi. Ku nekk na maase benn côté ci gannaaw gi, ma dem sama yoon. Ñu defee ko noonu, ma dem sama yoon. Kon defuma fa dara loo xam ne, rawatina nag ñu naan siif na fa nit. Musuma faa dugg sax ba yor ngànnaay man, te defe naa ki moom bërëb ba wax na ko. Musuma faa dugg ba yor ngànnaay, rawatina ma fay dugg di yor ñaari ngànnaay. Xanaa kay ku bëgg a menacer nit, benn benn gànnaay jot na, benn pistolet doy na. Mel ni ku nekk Far West, jamono ñoom Tex Willer. Kon loolu defe naa amul sénégalais boo xam ne mun na dugg ci boppam. May laaj nag sénégalais yi, ndax jàpp nañ ni ku mel ni man, nga xam ne bokk naa ci ñu ñuy gën a rëbb fii Sénégal, li nguur gën a rëbb Sénégal, dinaa dem cib kër boo xam ne wéetuma fa ak nit, waaye lu mu tuuti tuuti juróom benn nit a ngi foofu ci biir kër gi, te kër gi du étage du dara, benn rez-de-chaussée bu ndaw la, nu mu bu gën saa bari quatre pièces moo fa nekk. Fekk fa nit ak jabaram ak seeni doom ak seeni employé, caméra de surveillance nekk fa ci couloir yi, ma ñëw di fa siif nit benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon ba ñeenti yoon. Loolu est-ce que xel mun na koo nangu? Ba tax nag li ma bëgg a wax Sénégalais yi mooy lii ab complot la. Ab complot la boo xam ne ki ko suuxat te du kenn ku dul Macky Sall moom ci boppam, du koo xam ne ci ay méthodes yu muy utiliser ñeme naa jàmmarloog ñi nga xam ne ay adversaire am ci xeex boo xam ne à arme égale la. Moom arme non conventionnelle rek la xam. Xeex la boo xam ne wala complot la boo xam ne lañ cay jublu ñoom mooy fexe ba réew mi, situation bi mu ci toll ci wàllu koom-koom, ci wàllu ndóol, ci wàllu feebar ak ay dëj yu dul jeex ngir gestion bu bon bi ñu gérer feebar bi, ci wàllu ay deal yu ay nit di def ci kaw sénégalais yi. Loolu lépp ñu fexe ba complot bi mun koo muur ba sénégalais yi dootuñu am jot lu dul di wax ci Ousmane Sonko siif na, Ousmane Sonko siiful. Looloo tax pour essayer wane ni mbir mi du mbirum politique, waaye c'est une affaire civile, moo tax ñu jox consigne seen militant yépp ne leen bu ci kenn àddu, lu ngeen lu ñu ci leen wax rek ne leen c'est une affaire civile, waaye c'est une affaire privée. Waaye mbir mi du affaire privée, mbir mi affaire la bu ñu nas boo xam ne ministre de l'Intérieur ci boppam Moo yor mbir mi di ko tiire ak procureur am, te dinaa ci indi ay firnde su jotee. Liy firnde complot bi bëri na, waaye dinaa ci wax yenn parce que yu bëri pour bañ ñu may leen ñoom fu ñu daboo, parce que li tubaab naan un crime n'est jamais parfait, mooy sàcc munoo sàcc ba doo bàyyi ay firnde yu ñu la mën a jàppee. Donc liy wane ni mbir mi ab complot la, ba ci njëkk mooy wax naa ko ci sama communiqué, yàgg nañ ñoo alerté nañ gaa yaa ngi leen di waajal te fas yéene wuñ ko jaare fudul ca fa ngay fajoo. Ñu bari nañ ne ah, bu mu xamee loolu li tax mu fay dem, waaye dama jàpp ni fa may dem te defuma fa dara lu bon te faju yóbbuma fa, gisuma lu tax ma war a xëy ne dematuma fa. Te tey jii damay continuer di fa dem di faju ba keroog Yàlla di ma sang suuf, dinaa def samay massage parce que dafa ànd ak sama santé. Ñaareel bi mooy lu ñu ne viol répétitif, mooy ñëw na siif, ñëwaat siif, ñëwaat siif, te kañu ne siif nañ ko, kër gi mu nekk nit ñu bari nekk fa, kenn mësul dégg yuuxu, kenn mësul dégg xeex, kenn mësul dégg xosi, te mësul génn ba wax patron wala mu wax ñi mu nekkal ni dañ maa siif. Loolu xel mën na koo nangu te kuñ ne dañ koo xiif, dañ koo siif ak fetal ci loo xam ne it moom dong nekkuloon ci biir di maase. Loolu xel mënu koo nangu. Ñetteel bi mooy ku liir plainte ba ñu bind ñoom, waxuñu kañ la siif bi am, waaye contradiction yi ci am bëri na, parce que nee na démb la, le 2 la ñu bind seen plainte, déposé ko le 3, te dem na ba wax benn affaire boo xam ne affaire bu xorom la, ndax nee na pas plus tard que hier, ça veut dire le premier, yónnee na ab message ne xaar leen ma, maa ngi ñëw. Je les mettrai au défi. Def nañ seen réquisition, def nañu lépp, duñ leen mës a génneel benn message bu Ousmane Sonko envoyé neen xaar leen ma, maa ngi ñëw. La ma ci xam sax fi mu toll nii daf ñoo reetaanloo, ndax def nañ seen réquisition ba ñoom xam nañu kan moo envoyé woon message boobu, ku sori ak Ousmane Sonko. Ñetteel bi wala ñeenteel bi mooy pression yi nga xam ne ña ngi koy teg tey ndaw si nga xam ne moom salon bi, fitnaal yi ñu koy fitnaal, ndax dañoo defar li ñu defar yépp ba foog ne mbir mi ñoŋe na, mu am benn seede boo xam ne dafa ñëw yàq lépp, mooy seede ndaw soosu. Moo tax depuis 2 fan dem nañ ko jëli ne dañ koy def garde à vue, ba pare proposé nañ ko 15 millions. Dégg ngeen frère bu mu bokkal ndey ak baay wax na tey, avocat am wax na tey, ndax avocat am tey dañoo xëy mu am ku ñu wax ni avocat bi neen dina wax te saisir na le bâtonnier ba noppi, parce que am na loo xam ne mënul continuer ndax torture bi ñuy def ndaw si. Li tax ma ne torture mooy ndaw si Yàlla da ko nattu mu am doom, def na léegi ñeenti semaine, doom ji juddu nekk prématuré, mooy doom yooyu di juddu nekk lu tuuti, fi mu ne nii 800 grammes lay def, li ma avocat bi wax. Ñu am attestation médicale bu ne yaay ji warul sori doom ji, dafa war a nekk ak moom. Serigne Bassirou Gueye woo waa section de recherche ne leen dem leen jël yaay ji tëj ko section de recherche, parce que pression morale la ñu bëggoon def ci moom ba mu lâché, pour rek mu dellu ci déclaration, defal leen déclaration bi ñu bëgg. Ndax ndaw si daf leen ne Ousmane Sonko musu fee def li ngeen di wax fii, kër gi ak ni mu bindoo ak ñun ñëpp toog fi, loolu mënul am, te musu fee ñëw ba def wane ci comportement wala ci jikkoom loo xam mun nañu xalaat loolu ci moom, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yéen ñëpp dégg ngeen déclaration. Loolu nag arrangé wu leen, ñu woo ko ne ko dañ lay jox xaalis Mun leen duma jaay sama ngor. Mun leen fexe ba ngeen puus ma ma chargé koo xam ne leer na ma ni li ngeen koy jiiñ defu ko. Ñu ne ko kon comme dool doo ko def, dinañ la faagaagal. Avocat am bi mu woowee, bi mu demee foofu, daanaka presque xeex na fa. Bi mu woowee sëñ Bassirou Guèye, sëñ Bassirou Guèye daf ko ne je maintiens ma position. Mu ne ko kon dinaa xamal Sénégal yépp ni xale bi bu dee yow yaa ko rey. Bi ñu demee ba paniqué la ñu jël xale bi, yaay ji, delloo ko ci xale doom ji, jël benn commandant teg ko ci bunt bi ne du génn du dugg. Loolu torture psychologique la rek pour que nit ki, c'est-à-dire ñi jaral na leen ñu rey xale pour rek mun a waxloo nit dara ci Ousmane Sonko lu ñu mun a exploiter. Loolu kenn mësu koo gis ci politique. Egg nañu ci un point boo xam ne kenn mësu koo gis ci politique. Beneen bi tax ñu wax toujours ci complot mooy yéen ñëpp dégg ngeen déclaration bi gérante bi def. Beneen masseuse bi confirmé ko ni moom ay nit la doon waxal ci biti. Keroog bi ma paree ba génn dafa ne ñoo ñu ñëw leen jël si ma. Ñu ñëw ànd ak seeni ñaari kat-kat yu ñuul kukk à 22 heures ci couvre-feu bi, yenn ko yóbbu ko vers une destination inconnue. Ba le lendemain ñuy doog a dem déposer plainte, le surlendemain mu dem brigade de recherche. Foog ngeen ni ku ñu violé dina doxee noonu. Lan la séq ak ñi ko yóbbu? Ku mun a circuler heure boobu am na loo tekki ci réew mi ba ñu mun laa bàyyi nga dem. Lan la def ak ñoom bi mu demee ba ñu war a mun a ñëw dellu si naan viol am na ak nangam nangam? Waaye loolu day wane ni complot la, parce que waruloon génn fi mu ne, fa la waroon fanaane, foofu la musa fanaan depuis couvre-feu bi commencé ba léegi. Niñ la mun a woote ay nit ñu jël si la ci heure boobu nga dem ñu yóbbu la à une destination inconnue. Am na luñ ci xam sax waaye duñ ko waxagum, comme niñ ko waxtaanee ak avocat yi pour dem def li ngeen di def. Wax naa waxu message bi, message boobu musul am. Je les mets au défi. Ilaa yow mi din fu ñu génnee message boo xam ne man yónnee naa ko ndaw soos ne ko maa ngi ñëw. Loolu lañ ciy wax pour le moment. Am na yeneen ak yeneen, waaye bi ñu waxtaanee ak avocat yi dañ ñu ne comme ñoom dañoo nekk ci def nañu seen mbir, gis ni mbir mi nag dafa mel ni bëri na ay failles, ñuy essayer di rectifier. Kon ñu nit ci suñu défense am na lu bëri loo xam ne doo ko wax parce que dal ñu permettre ñoom ñu tëb ci loolu. Kon mbokk yi, damay dellu si feddal leen ni lii ab complot politique la boo xam ne Macky Sall ci boppam moo nekk ci gannaaw. Am nañ ci ay preuve yoo xam ne duma ko waxagum léegi. Ak ñeneen ñi nekk ci intermédiaire yi. Ñi jox xale bu jigéen bi xaalis parce que encaissé na par un intermédiaire bu ko jox, yooyu yëpp dina feeñi. Parce que it samay avocat dès demain ou après-demain dinañ déposer une plainte. Te dinañ def réquisition yi ñu war a def yépp ba xam lii nekk ci biir ak li mu ñi mu doon waxal ak fi ñu jaar ak yépp dinañ ko wax. Ab complot la boo xam ne nas nañ ko lu yàgg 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 yàgg. Parce que nee naa bañ ci commencé di ñu wax te dinañu woo ay seede keroog bu ñu demee ca procès. Ba ci ñoom ñi nga xam ne toog nañu ak ay nit wax ak ñoom, dinañ leen ne diw la, ñu woo ko mu ñëw seede, seede taxaw confirmer ko. Loolu pratiquement ay kat 2019 lañ ñu commencé di yëgal lu mel noonu. Lu ñu yàgg a togg la, di ut di monter, di fabriquer seeni preuve, di monter li ñuy monter. Waaye nit noo muus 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 doo yàlla. Ma bëgg a waxtaan nag ak militants yi ak sympathisants yi ak sénégalais yi nga xam ne ñoom ñépp dëgg ñor na leen ak injustice bañ nañ ko. Mooy complot bi du jàll. Parce que it Afrique dañoo tàmm ki yor nguur lu mu def rek dañ naan incha allah macha allah.
Complot yàgg na fi, tentative de liquidation d'adversaires politiques yàgg na fi. Waaye li may wax Macky Sall mooy bi pas du yomb bu soobee Yàlla. Moo tax woote gi may woote ñi nga xam ne ñooy suñu am di jàmm, suñuy soppe, suñuy militant ak bépp Sénégalais boo xam ne dëgg ñor na la, mooy lii nga xam ne moom la ñuy togg fi mu toll du dara lu dul nu ñuy def ba projet bi nga xam ne yëkkati nañ ko, muy projet boo xam ne dafa jur ci Sénégal loo xam ne néew ma mosuñu ko fee gis, waaye nii mu amee nii ak doole gi mu amee nii néew nañu gis ko fi. Muy projet boo xam ne dem nañu ba aboutissement bi jege, mooy sotti bi jege, ndax Macky Sall moo leen gën a xam li xew ci réew mi te def na ay sondage am defaat ko. Ñoom xam nañ ni 2024 gii bu ñu demee élection ñun perte. Projet boobu nga xam ne du projet gagné rek ab élection, waaye projet soppi réew mi la de manière qualitative, mooy lépp loo xam ne jàngoro guñ doon jooy la indépendance ba léegi ñu jële ko fi. Nag sénégalais bu nekk xam ni projet boobu la comploteurs yi bëgg a faagaagal. Est-ce que loolu sénégalais yi dinañ ko nangu? Est-ce que suñuy militants, suñuy militantes, suñuy sympathisants ak xeex gi ñu xeex ay at, coono gi ñu ko daj, dinañu nangu loolu ci lu dul dëgg? Est-ce que sénégalais yi seen bopp ak coono yi ñuy daj ñoom, dund gu métti gi ñuy dund, est-ce que sénégalais yi dinañu nangu loolu? Mooy laaj boo xam ne delloo naa ko ci sénégalais yi. Parce que it mbir doo bëgg mbir bëgg safaan wa. Sénégalais boo gis mu ne la sonn nañu, changement la ñu bëgg. Compétition politique lu mënul ñàkk la, waaye boo bëggee éliminer adversaire politique da nga koy éliminer ci terrain politique. Waaye xëy suba ngoon jot di def ay combine pour tëj adversaire, pour yàq adversaire, loolu dafa war a jeex Sénégal. Surtout nag ci janaw joo xam ne Samba Sula Baale bu façon bu ne ma nga ci Macky Sall, ñu ne kenn du ko laal, waaye opposant moom bàkkaar la fii Sénégal, bàkkaar la biir Afrique. Loolu dafa war a jeex. Persécution contre les opposants dafa war a jeex. Opposant amoo droit dox, amoo droit naan, amoo droit lekk, foo nekk yaa ngi wëlbatiku, loolu dafa war a jeex. Démocratie du doxee noonu. Moo tax bii du yomb. May wax ni waxtu yi ñu toll ak jamono yi ñu toll dootul jamono wax ak jamono nekk ci réseaux sociaux yi ak jamono nekk ci salon yi di commenter, déedéet. Jamono ji jamono xeex la, jamono mu jaral la sa bakkan la. Jamono jooju lañu toll. Te nag dañoo tàmm di wax ni peuple sénégalais duñu peuple xeexkat wala dara jarul leen dara. May wax suñuy ndaw, suñuy mag, suñuy góor, suñuy jigéen, ne leen caaxaankat yi nga xam ne yàq nañu réew bi yàqat, toog ci nguur ak yàgg ci nguur lu mu leen jaral rek, ñun ñi bëgg a soppi Sénégal bu ñu jaralul lu ko ëpp bu yóbboo ñu baax. Dootul ay commentaire ci li ma leen wax ak li ma diglanteeg yéen ci ay idée ak projet gu ngeen ci gis, gisagu leen ci coppite, du ngeen ko gis mukk. Loolu moo nekk en jeu, du leneen. Kon nekkuñu ci suñu premier épreuve ñun. Ba ñu dooree ba léegi, sama dossier radiation jaar na fi, mu ne woon coow bu lëmbe Sénégal. Ñu jóge foofu, dossier pétrole bi ñëw doon coow ju lëmbe Sénégal. Ñu jógeaat foofu, dossier 94 yi ñëwaat, 94 milliards.
Ñépp ne Sénégal Sonko kaso la jëm. Ñu jógee foofu, lii ñëw. Waaye dama bëgg a xamal nit ñi ni lii dafa bokkul ak yooyu weesu yépp, donte yooyu dossier yu mag la woon. Ñun épreuve yi ñuy daj, nattu yi ñuy daj, ñoo ñuy màggal ñun, parce que dañoo judd ci xeex, raam ci xeex ba egsi fii. Xeex lañu xam. Waaye nañu xam ni lii moo war a nekk xeex bu mujj wala avant dernier combat balaa ñuy truc. Lu leen jaral, mbir mi jaral nañu ko jaral. Ci foofu lañu toll. Waruñu wone benn signe de faiblesse, waruñu nangu ku ñu xoqatal, waruñu nangu lu ñu ragal. Lu leen mbir mi jaral nañu ko jaral. Donc ñun ñëpp ñi concerné mbir mi, affaire concerné, kuy sénégalais te dëgg ñor la, woo nañ leen ci xeex bi. Ne leen nag du kii moo war a jiitu kale yem ci kale topp ci. Ñun ñëpp dañu war a nekk ci même ligne bi, jàmmaarloog Macky ak nguuram, parce que Macky loolu rek la xam. Ku yaakaar ni Macky ay droit la xam, ay procédure la xam, yoonam newu ci. Gis nañ fi mu jaar ak Khalifa Sall, respecté wul droit, respecté wul procédure. Gis nañ fi mu jaar ak Karim, respecté wul droit, respecté wul procédure. Gis nañ fi mu jaar ak keneen keneen. Pourtant ay nitam bi ñu leen fi jàppee, ñii di luxus xaalis, ñii këpp ay kees, noonu lañ leen bàyyi ñu dem seen yoon, kenn respecté wul procédure. Kon bu ñu yaakaar ni Sénégal yi la wax ñu ne la waaw droit nii nangam, Macky xamul luy droit. Macky rapport de force la xam. Di wax tamit ni am na lu ñu dogu, lu ñu waxtaan man ak samay avocat. Mooy démb toog nañu fii, ñu àndil ñu convocation, nañu ëllëg à 11h nañu ñëw uyu. Ma fas yéene wax Sénégal yëpp ni duma uyu ji ëllëg, parce que ab député munoo ko convoquer en tant que accusé tant que teggi woo malaanu kiiraayam, muy immunité parlementaire. Loolu nag boo ko waxee dañ daan parce que sénégalais yi ñenn bokk ay raccourcis la ñuy bëgg. Soo ko waxee dañ naan non, s'il n'a rien à se reprocher na dem wuyu ji. Déedéet, man neew ma duma uyu ji justice, amul ku ko sañ a wax, citoyen la. Waaye la loi, elle est faite pour être respectée. Bu dee dañu bind noir sur blanc ci règlement intérieur Assemblée nationale ni ab député bu nekk en cours de mandat, pour nga entamer des poursuites wala nga koy woo di ko extra, il faut nga saisir Assemblée nationale. Te loolu mun nañ ko def ci 2 fan, 3 fan, une semaine, parce que ñoom ñoo seen majorité. Su dee loi da ko wax, waruñoo tàmbal nit ñi ni mën nañoo jalgati loi saa su leen neexee. Bu dee loi dafa wax loolu, noonu lañ ko war a defee. Buñ ko defee am seen levée d'immunité parlementaire à 10 heures, à 10 heures 5 maa nga foofu uyu leen. Mais fii rek defuñu ko, du ma dem uyu ji leen. Comme nag parce que ci réew mi la ñu dëkk te Sénégalais yu baax ak patriotes yi ñu ngi fépp. Comme am nañu firnde ni moom Serigne Bassirou Gueye nee na leen suba bu Ousmane Sonko ñëwee na ngeen ko jàpp mandat de dépôt immédiat, parce que la ñu bëgg mooy fexe ba làq ma ba dootuma mun a wax. Loolu tax ñu wax tey jàkkaarloog Sénégalais yi, wax leen suñu version. Loolee moo tax ñu ne nañu respecter la procédure de levée de l'immunité parlementaire. Waaye xam nañ sañ, am nañu sañ-sañu suba ñu envoyé fii toute une armée, comme ils ont l'habitude de le faire, pour ne dañuy ñëw cueillir Ousmane Sonko de force en violation de la loi. Loolu nag bu ñu ko defee, nous résisterons par tous les moyens possibles, te di woo ci résistance boobu ñépp it, parce que réew dafay tegu ci yoon. Mbokk yi, lii laa leen andiloon, bëggoon leen ko wax. Dinaa leen ko faram-fàcceel ci version tubaab, parce que ñi ñuy topp ak ñi ñuy déglu dafa bëri fu ne ci Afrique, fu ne ci Europe, ñoo xam ne duñu sénégalais. Jot naa ci ay message ak ay woote.
Donc, après avoir remercié nos amis de la presse ici présents, et surtout m'excuser auprès de tout le reste de la presse pour n'avoir pas pu les réunir tous. Vous voyez qu'on n'a pas beaucoup d'espace, mais surtout pour respecter les mesures édictées en termes d'éviter les rassemblements, j'aimerais avant tout remercier les Sénégalais de tous bords.